Organisation boo xamante ne dafay xeex jàngu jigéen ñi, aussi jéem a dooleel jigéen ñi aussi ci seen nekkin. Ci cadre boobu la ñu am benn programme bu bees boo xamante ne dañoo choisir ay établissement, ay école, pour ñu def fa ay cours de soutien pour ay xale yoo xamante ne dañoo am problème ci seen jàng, ñu renforcer leen ci mathématique, français, SVT ak sciences physiques. Ci loolu aussi ñu mettre en place ay club. Établissement cible yooyu, ñu mettre fa ay club Tuseme. Tuseme moo xamante ne benn kuréel boo xam ne day nekk ci école bi pour di sensibiliser, di jël en charge, di jéem a régler, jàppale seeni xale élèves yi, ñu ñuy régler ci seen problème, nan la ñuy def ba nekk ci jàmm ci seen école, ba am xel mu dal, ba mën a jàng jàng bu mucc ayib. Donc projet boobu loolu la. Ñu jël aussi ay jàngalekat yu jigéen, former leen ci xarala yi, former leen ci li nga xamante ne nan la ñuy intégrer nekkinu jigéen, xale bu jigéen bi ak nekkin xale bu góor bi ci seen jàngale, nan la ñuy jëlee en charge le genre dans les enseignements apprentissage. Ci loolu tamit lañ leen di dooleel leen ci yeneen formation pour ñu xale jigéen ñi nekk ci école bi ak parents d'élèves yi nekk ci communauté bi, ñu xam ne kat jigéen mën na jàng ba tekki, ba am ay lijaasam, ba nekk, ba am xëyam, jëriñ njabootam, jëriñ ay waajuram, jëriñ dëkkam. Donc ci cadre boobu la projet bi nekk. Projet bi tamit yemul rek ci jàngalekat yi ak xale jigéen ñi, mais da cay dugal élèves yu góor ñi, parce que boo jëlee groupe bi ñu jël 50 élèves, 50 élèves, juróom-ñaar, 65 yëpp ay jigéen lañ, mais li ci des ay góor lañ. 25 yi ci des yëpp ay góor lañ. APE bi dafiy nekk, mu nekk defoon nañ ko seede bu ñuy installé club yooyu ci établissement CM Castor Apix ak CM Arafat. Ñu nekk, ñu toog foofu, ñu waxtaan ak ñoom, wax leen projet bi lan la wundu ak aussi lan la ñuy xaar ci ñoom. Lu ñuy xaar ci ñoom mooy ñu dooleel xale yi, bàyyi leen ñu ñëw ci cours de soutien yi, mais aussi ñu leen di soññ ci cours de soutien yi, parce que xale yi ñu ci jël mooy ñi nga xamante ne dañuy risquer redoubler wala ñu dàq leen, ndax seen liggéey ci école bi dafa des, seen jàng dafa des. Ñu renforcer leen pour ñu mën a passer, bañ leen a dàq. Loolu la parents yi tam rafetlu nañ ko bu baax a baax. Chef d'établissement yi aussi rafetlu nañ ko. Ñoom ñooy seet liggéey bi ci cours de renforcement, ñooy def supervision bi. Ñoom ñooy def supervision bi au niveau de établissement bi. Man maay superviser au niveau des trois établissements. May xool ci ñetti école yi ñuy ciblé ndax cours de soutien yi ak club bi ñoo ngi doxee comme nuñ ko tegee.